Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Tey nag dañu ñëwaat seen reportage Dak Artisanat. Tey dañu seet si benn ndaanaan bu mag fii ci rue 15 angle 10 angle Sëñ Fallou bi, Lelo Couture. Xam naa dañuy développé rek, bàyyi ko waxtaan ak moom ba ci kanam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Mbacke.
Tur bi naka la?
Birane Diouf, Lelo Couture, rue 15 angle 10 Médina, angle Sëñ Fallou. Moom lañ koy tàmb di ko waxee parce que angle bi angle Sëñ Fallou la. Maa ngi si rue 15 angle 10 angle Sëñ Fallou, Médina.
Waaw, bala ñuy dugg ci waxtaan bi, lan moo indi Lelo Couture bi?
Lelo, sama maam moo tudd ki jur sama papa. Damay bañ tur bi saay, moo tax ma tuddee ko muy Lelo Couture. Sama papa, sama maam nag moo tudd Jogob Lelo, moo tax ma tuddee ko sama place bi, waaw.
Macha Allah, bu ñu génnoo ci sa maam bi nga tuddee couture bi, dañ lay laaj ban année nga dugg ci métier bi muy couture bi.
Waaw, année bi maa ngi si bëgg a yàgg parce que boo xoolee maa ngi si dugg 84. 84 laa dugg si métier bi, 84 ba léegi, xam nga yàgg na. Maa ngi jàngee métier nag rue 5 angle 16, atelier Abdoulaye Dieng, ñu koy wax góor gi Abdoulaye Dieng, yal na ko Yàlla yërëm, wàcc na liggéey. Ki nekkoon nag si atelier bi doon premier patron bi, parce que atelier boobu ay jamono dafa amoon premier patron, deuxième ba troisième, ba troisième patron moo fa amoon. El Hadj Abdou Dieng nag moom atelier bi doon liggéey si liggéey conversion. Mun naa ne su ma waxee conversion bi sax, damay ne conversion Sénégal gépp nga xam ne dañu daan ñaw, di ñaw tenue, di ñaw costume, veste, sarienne, tout ça. Mun naa ne boo xoolee Cap Vert, Dakar, lépp mun naa ne foofu lañ ko doon ñawee. Waaw, lépp muy rue 5 angle 16. Moo kër googu sax xam naa ni mooy kër gi nga xam ne fa la Sëñ Saliou nekkoon, nga xam ne rue 5 angle 16 ñu koy dëppee, ñëpp xam nañ ko, mooy Grand Talla Fall. Xam na ne moom moo dëkk foofu, mooy kër googu nga xam ne fa laa jàngee métier 84. Métier bi nag, ba may jàng métier, def naa si presque 12 ans. Waaw, 12 ans def naa ko di jàng métier. Waaw, jàngoon def naa styliste mode laa def, def coupe couture, def ko ba ma paree loolu, def naa 12 ans yi, donc def naa donc coupe moderne 4 ans. Waaw, def naa ko 4 ans, nga xam ne ci laa si pare quoi. Léegi nag ber sama daara bopp.
Ber sa daara bopp, macha Allah, parcours bi rafet na. Mais dañuy gis xale léegi dañuy jàng métier, mais du ñu yàgg ci tailleur bi, dañu bëgg xaalis moo leen jiital, xaw ma lan moo leen jiital.
Waaw, xam nga ñaari wàll am na si, wàllu xale yi am na si, wàllu parents yi am na si. Parce que boo xoolee li nga xam ne am na ñàkkul ñi jaar si man, nga xam ne ber naa leen, nga xam ne toog nañu toog bu am fulla ak fayda ba ma bere leen. Am na ñoo xam ne nag moom xaaruñu ko fa. Donc ba ñu commencé, ma gis liggéey bi ni muy doxee te ñu xam ma si métier mi ni ma ko bëggee, defee wuñ ko rek, da ci lañ daal di ñii ma libéré leen facilement, ñu dem, ñii gedd daal dem seen yoon, parce que métier mi yombul. Léegi nag xaas moom, métier mi boo ko ci jiitalee rek doo dem. Waaw, parce que d'abord li si ëpp solo mooy nga jàng métier mi ak si fulla ak fayda. Métier mi nag nekkul loo xam ne lu yomb la, surtout ñun suñu jamono yi nga xam ne dañ koy jàng métier. Ma tailleur complet la ñuy def, tailleur complet, stylisme bi il faut nga jàng ko ak ni ñu koy waxatee ak sa teeyaayu bakkan. Waaw, da nga ko.
Normalement pour métier mi dugg rek, ñaata at nga war a def?
Waaw, tailleur complet moom, pour nga def ko moderne, pour nga xam ne fi nekk nii nekk nga en plein, su 10 ans day mat. Waaw, 10 ans day mat. Mais bu dee nag moom métier du ñu benn, bu dee tailleur civil ngay def moom, nga xam ne soit li ngay ñaw ay ñaw taille basse ngay def, ay ñaw nangam nangam, loolu moom am na nu muy demee. Boo defee 6 ans sax mun nga dem. Mais complet moom, nga xam ne da ngay ñaw costume, nga xam ne da ngay ñaw ay sarien, da ngay ñaw pantalon, da ngay ñaw ay salopette. Man daal lépp loo xam ne mbirum ñaw la, xeetu ñaw la rek, il faut nga def si diir quoi, pour nga mën loolu, il faut nga def si diir, waaw.
Macha Allah, léegi ñu ñëw ci modèle yu bees yi. Dañu gisoon bu njëkk ba boo ñawal nit day yaatu, mais léegi coupe costume dafa xew, dañuy ñëw tamit ay yére yoo xam ni tamit day dang. Loolu ban xalaat?
Waaw, xam nga àddina day dox. Boo xoolee coupe bu dang amoon na jamono, xewoon na fi jamono Kisiven, xam naa ne xale yi xamuñu ko, jamono yéyee xale yi xamuñu ko. Donc loolu amoon na fi, patte d'éléphant amoon na fi, day seere si kaw, si suuf mu yaatu. Loolu amoon na fi ay jamono. Mais nag Ni ñu ko doon solee bu njëkk ak ni ñu koy solee léegi du nekk benn, parce que boobu da nga ko daan solo ak stylisme boo xam ne correct, da nga daan brailler sa chemise si kaw nga ko daan brailler, bokkut ak léegi xale yi nu ñuy solo. Costume africain, mun naa ne su ma xoolee sama bopp, man ba may njëkk ñëw costume africain, ba ma ko ñëwee exposé ko, ñu bëri dañ ma ne li nga ñëw ñawu dof la, parce que c'est des années ba ma ko ñëwee dañu ne lii li nga ñëw ñawu dof la, lii kan moo koy sol? Parce que
Bu ma déggee sa wax, costume africain ñu ko njëkk a ñëw ci nga bokk.
Waaw, am na ñoo xam ne fi nekk ba léegi ñu ma koy bàkkee, ñu ne ma ñu njëkk a ñëw costume africain ci nga bokk, si fii si Dakar la ñuy wax, ci Dakar. Parce que am na benn paa bu nekk fële rue 1, doon na ñaw ay xaftaan ak nangam, mais ba ma ko ñëwee, li ma njëkk a wax mooy dafa ma ne ma: "Birane," mu ne ma, "naa la xamal leen, c'est lii ngay ñaw ne bis bu jimee kaw ñun duñu ñawati." Waaw, loolu la ma bat boobu la ma njëkk a wax, te boobu jaaxaloon na gars yi. Dama si doon monter masse veste normal. Am na yoo xam ne dama ko naan ñi nga xam ne dañ daan dem extérieur, ñu koy wax jamonoy Senef, nga xam ne bu ñu mosaan ñëw Médina, bu ñu ñibbi dañ may ne donc ñawal ñu yow sa costume africain bi ngay ñawlu. Mais dama daan doubler costume africain bi yëpp, def si fente derrière, day mel ne comme veste la mel, mais costume africain la. Am na ñoo xam ne dañ ko daan daamine si kanam, gars yi di ko jël di ko yóbbu en extérieur, di ko fa sol. Boobu sa costume africain kenn salu ko, kenn sañu koo jël di ko sax, boobu yàgg na. Waaw, léegi nag àddina day dox ba léegi, tailleur yi nag bari nañ. Waaw, mais nag li ñu bari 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 bari, xamante nañu, te kenn ku nekk xam nga sa morom, kenn ku nekk lu ñu wax ni kenn ku nekk xam nga ku la mën. Waaw, atelier yi bari na, da ngay gis kenn ku defar atelier bu mu rafet, luxe, def nangam, mais boo duggoon si atelier wala moom la li ngay ñaw rek musiba am, parce que affaire bi du foofu. Affaire bi mooy métier mi da nga koy jàng bu baax a baax, tailleur complet la, da nga koy jàng si te tey bakkan, teg ko si yoon et puis respecter clients yi boole si d'abord, surtout loolu.
Ñu gisoon fi tamit ay tailleur yu mag, ñu mel ni ay Mandel Couture, ay Modou Gueye, xeetu tailleur yooyu, est-ce que ñu ngi am ba léegi tamit?
Waaw, ñoom ñi ngi am. Xam nga léegi ñoom seen développement fi ñu ko jëmee bokkut ak tailleur yi léegi ni ñu gisee seen affaire. Léegi mun naa ne genre yooyu léegi seen ñaw lu si ëpp extérieur la. Soo gisee lu bari duñ leen fi gis. Dañoo dem ba prix bi ñuy jaayee seen yëre. Donc mun naa ne damay ne Sénégalais moment bi mu toll nii ak métti métti dëkk bi, gars yi boo yëree benn costume africain ne ko 50 000 laa la koy jaayee, wala maa ngi koy jaayee à 60 000. Boo xoolee donc sénégalais yi 90 % yëre bi ñu ëpp lu ñuy jënd ay yëre 20 000 la ñuy jënd wala yëre 25 000. Ñoom dañuy mujj obligé jël seen yëre di ko yóbbu en extérieur. Moo tax ñu bëri duñ ci feeñ te kenn du leen gis, waaw.
Macha Allah. Yow tamit, est-ce que di nga yóbbu say yëre extérieur?
Waaw, am na ñoo xam ne dañ fi ñëw di def seen commande yoo xam ne dañ ko fi jël di ko yóbbu en extérieur, di ko fa yóbbu di ko fa jaayee. Am na yoo xam ne lu si ëpp, macha Allah, fii si dëkk bi dañuy def seen commande. Et puis donc am naa fi ay clients yoo xam ne, macha Allah, su ma leen joxee rek ñoo xam ne jox naa leen yëre quoi, waaw.
Bu ñu génnee foofu, dañuy dugg ci ñi nga xam ne tamit dañu nekk jànguñu métier, jànguñu tailleur, mais da nga leen di gis ñu tijji atelier di def ay commande di jaay. Mais ñooñu, est-ce que sonaluñ leen tamit?
Waaw, bu baax a baax, bu baax a baax, parce que boo xoolee am na ñu fi ñëw sax dañuy am benn commande, ñëw si man ne ma dañuy soxla tel coupe wala tel coupe. Mais man maay doxee noo xam ne dama noonu damay créer benn association boo xam ne tailleur yi mag yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, pour ñu mën a xam suñu liggéey bi fan lañ koy teg, bañ koo caax-caaxee, bañ koo ku ñëw rek ne la nangam. Da nga gis kenn koo xam ne day am xaalis rek. Man gis naa si ay ñoo xam ne donc métier mi du seen kii, ñii ay businessman lañu, ñii ay banquier lañu, waaye ñii ay nangam la ñuy am xaalis, wala ñu ubbil seen jabar atelier couture, defar ko bu mu baax, di jël ay. Te puis boo xoolee si wàll bi nga dugg sax, dina si sawar a wax bu baax a baax. Genre yooyu li ñu yàq si métier mi dafa bari, parce que boo xoolee même état bi li muy joxe, 90 % ñoom lañ koy jox, parce que ñoom ñooy am, parce que du ñu ñaw, du ñu nekk seen atelier, seen kër la ñu nekk, wala seen jabar lañ fay teg, wala ñu jël seen benn sœur teg fa. Boo xoolee seen oto la ñuy yor di dugg, dañuy am copain boo xam ne directeur société la wala ministère la nekk nanga, mu toppatoo leen marché bi, jox leen ko. Te marché bi ñu ko war a am, ñi ko war a yor mooy ñun tailleur yi, ñi nga xam ne dañ ci def ay années, xoslu si ba toll nii, formé si ay nit, xam nga.
Est-ce que jotul tamit ngeen dem ci chambre de métier yi, dem uti ay carte artisanat?
Waaw, mais
ñu xam ne dañ leen di reconnaître.
Mais li nga wax lu jaadu la, parce que man mi am naa ko, def naa ko, am naa ko, mais am nañu boo xoolee soo doon compter tailleur yi fi nekk, boo ne su ma du ma ne sa 90, damay ne 40 % yëpp mun naa ne da ngay ne amuñu ko, parce que xamuñu lan mooy carte bi chambre de métier. Ñu bëri xamuñu ko, ñu bëri carte NINEA wala import export wala carte commerçant, parce que boo nekkee tailleur da nga ko war a am.
Parce que tailleur commerçant la, da ngay ñaw di jaay, da ngay ñaw di exposé, da ngay ñaw di jox nit ñi wala affaire. Mais ñu bëri boo leen ko dañuy dem ba mujj mi li si état bi teg pour nga am ko. Am na ñu bëri bëgg nañ ko nii, dañu am ñoo xam dañuy ñëw si man ne ma dama bëgg carte nangam, mais prix bi ko gars yi di jeex. Mais pour nga am loolu ñu dajale, il faut nga créer benn 150 000 pour nga am ko. Mais am na ñoo xam ne amuñu moyen yooyu pour def ko. Déjà dañ siy dugg wala boo leen nee dem leen demal diw ñu bàggante, donc day xaw a métti quoi si ñoom.
Lii di tenue scolaire yi li état bi di joxe, marché boobu, est-ce que yëg ngeen ko wala gis ngeen seen bopp?
Li nga wax ni lu ko bëgg la, dox naa si ay jéego, def naa si ay demande, mais pour nga am ko lu métti la. Association des tailleurs yi dafa bëri ay pàcc. Wala bi ma bokk, boo xoolee mun naa ne Covid bi ba mu fi am ba léegi, ba ñu ne dañuy jox tailleur yi nangam, dañuy jox tailleur yi nii nangam nangam, mais dañ ko doon wax rek. Même suñu association bi nga xam ne bokk nañ ko, association bi ba léegi boobu laalul dara. Mais da ngay dégg ñu ne telle association ñoo ko am, telle association ñoo ko am, doo mën a comprendre quoi. Et que li ma si gënoon bëgg daal mooy ñu dugg si atelier tailleur yi nga xam ne dañu am seen métier, yor seen employé, yor seen entreprise bopp. Parce que boo xoolee ñun suñu entreprise bopp la ñu yor, di financer suñu bopp, te ñun kenn financé wuñu. Lépp lu ñu am ñoo ko defal suñu bopp. Yor ay xale, yor leen à bas âge ba léegi, di leen toppatoo côté bu nekk, mais amul kenn koo xam ne fekk nañu si dañu si jàppale ak yooyu. Tenue scolaire yi, mais lu ñu bëgg la, def nañ si ay démarches, man ak sama yeneen morom, mais ba sonn doo si pour nga jot sa problème la. Da ngay ñëw ñu ne la donc d'accord, dañ la jox moitié wala dañ la jox nii wala dañ la jox nangam, dañ la jox nangam. Bu fekkoon ni dañ ñëw si association des tailleurs yi, ñëpp toog, membre yëpp toog, ñu woote réunion, ñoo xam ne association des tailleurs ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, ñu woo leen ne leen dañuy dajee tel lieu, Douta Seck la ñuy dajee wala feneen la ñuy dajee. Donc dafa am benn marché boo xam ne état joxe na ko, kenn ku nekk ñaata machine nga am, ñaata employé nga am, ñaata am nga am, ñu tas ko si biir at si tailleur yi. Tailleur yi gis ci seen bopp, ñoom tamit ñu gis ci seen bopp. Mais loolu déjà amu ci. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ko joxee, seen kër la ñuy dem tëdd rek. Dañ koy joxee, ñu xaar seen reliquat, ñu jox leen ko.
Mais tamit lenn ngi ci marché état buy génn tamit, foog nga am comme kayit yi nga wax, ay NINEA foog nga am ko, carte import export foog nga am ko, carte artisanat tamit foog nga am ko. Dafa jot tamit pour ngeen uti loolu, parce que état tamit buy jox marché da koy toog ci loxoy leer nañ.
Li nga wax moom lu am la, parce que état moom du bazarder ay kii am, ay marché am quoi. Doo da ko teg si loxo net. Non, kayit yooyu Yàlla def na ni man sama bopp am naa ko. Mais boo xoolee yow soo ko amee, da ngay compter 50 tailleurs yoo xam ne amuñu ko. Da am na ñoom dañuy ñëw fi di ma si di donc di ma ko laaj. Man ba ma koy am yàgg na. Keroog am na kenn fi ñëw si doon ma laaj sama kii, ma ne ko kay kayit yi fi mu nekk sax, il faut ma seet ko, parce que déjà yenn yi dama ko defoon photocopie, def si ay demande. Mais demande yi nga xam ne yoo xam ne daal dafay tëdd nelaw, mais pour nga jot ko problème la, waaw.
Mais foire yi tamit ak biennale yi, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp tamit? Est-ce que yaa ngi dem di exposer tamit?
Waaw, foire yi dañuy sant Vieux Sow mi nga xam ne jàppale nañ ci bu baax a baax. Am na foire yoo xam ne yu bari, foire bi passé nii bi nga xam ne donc CICES, donc bokkoon naa si. Am na foire boo xam ne tamit def nañ benn forum boo xam ne fii Douta Seck, nga xam ne au moins man maa nekkoon tête de file bi, donc bokkoon naa si. Mais nag foire yi nga xam ne donc ñu ngi ñaan nag, ñu ngi ñaan am ay foire yi, foire boo foire yoo xam ne en extérieur pour ñu mën di si dem quoi. Et puis tamit am nañ si yaakaar bu baax a baax, am nañ si yaakaar bu baax.
Mbokk yi seetaan tamit bëggoon nañ xam tamit yan modèle ngay ñëw fii si atelier bi.
Waaw, modèle yi may ñëw moom déjà ku xam Bira donc xam lu muy liggéey. Donc Bira tailleur complet la, Bira lépp lay liggéey. Bira tailleur complet la, lépp lay liggéey. Amee ñëw costume, costume normal, pantalon, chemise, veste si kawam. Donc boo nee costume mooy ensemble bi, mais ñu bëri boo leen nee costume sax dañu yaakaar ne veste bi kese la. Moo tax ma faram-fàcceel ko, détaillé ko noonu. Costume africaine comme yi nga gis fii si kaw, ay chemise, pantalon, tout ça. Yëre jigéen ñi li ma koy ñaw bari na, mais yëre jigéen ñi lu si ëpp lu may ñaw nag mooy dama koy ñaw yi nga xam ne mooy yu moderne yi nga xam ne mooy tubaab yi nga xam ne ay robe, ay pantalon, ay veste, ay tailleur, ay tout ça dañ koy donc dama koy ñaw.
Gis nañ fi tamit ay njaxas.
Waaw, njaxas yi moom boo xoolee daanaka li xew si jamono muy màggal gi ñu koy waaj. Màggal gi moom bu xewee, parce que ñu bëri dañ lay laaj ay njaxas. Am sa mbokk taalibe yoo xam ne mën na leen ñàkk bañ a jox njaxas, mooy il faut nga def ko. Am na njaxas yoo xam ne tamit il faut nga ñaw ko, exposé ko, parce que am na ay clients yu ko soxla.
Waaw, duñ tëj tamit demuñu fi nga xam ni moom mooy màggal. Ginnaaw bi ñuy sante sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wër, ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mende Fall, du ko ñaanal tamit mu yàgg fi loolu te wër.
Mi ngi mel ni damay ne bi ma tàmbalee waat, damay ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, jërëjëf Serigne Touba. Moom lay wax, damay ne dañuy sant Serigne Touba bu baax a baax, parce que boo ma sawaree, boo ma laajee si loolu dinaa si sawar.
Parce que boo xoolee wàll bi ma nekk, li tax mu ubbi sax ba taxaw nii, damay sant ki nga xam ne muy sama sëriñ, muy sëñ Saliou Mbacké, muy sëñ Abdou Lahad, nga xam ne fa laa jokk, fa laa bokk. Si ñaari wàll yi laa bokk, damaa bokk si waa kër sëñ Abdou Lahad, bokk si waa kër sëñ Saliou. Atelier bi mun naa ne li ko tax a ubbi, soxna Maam Fatim Mbacké mu sëñ Saliou la. Mun naa ne xam naa ne ay def na si tawfeex ba lii ubbi tey. Kooku moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko tawfeex, mais ko gudd fan ak wér, defal ko njabootu Serigne Touba bépp. Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, ñu koy ñaanal Yàlla su baax. Màggal gi nag moom mun naa ne képp kuy murit boo ko laajee lii jëm si màggal gi, daanaka mooy sotti seeg def si la. Waaw, mooy lépp loo xam ne mooy sunu jëm, daanaka ma nga Tuuba. Waaw, daanaka dañ fay toog di négal dugum rek, waaye xam naa ñun bu desee ba 4 fan sax, daanaka takk nañu bu dem Tuuba. Waaw, parce que ñun amuñu ko du Serigne Touba, ay taalibe lañu, ci la ñu fas yéene bay sunu waar, def li ñu Serigne Touba sant. Moom moo waxoon ne bis bi kes moom kese lottu na pour jaamu si Yàlla. Kon boog sëñ bi daf ñu siy dugal, dimbali ñu pour ñu jariñu. Kon mooy ba dama am benn lancé bu ma doon def barki démb, nee naa murit bu nekk si jamono yi ñu toll booy màggali ba sëñ bi ne li ko dalee si ginaar ba si gileem, murit bu nekk booy dem boo gàddoo benn ginaar ak kilo pomme wala kilo banaana wala kilo nangam, kër goo dugg ko nañ sant Yàlla. Ñu bañ a demee loxo neen ak saak ak dem fa di sance di wane sa bopp. Màggal loolu taxu ko jóg. Màggal buñ ne màggal jaamu Yàlla la, alxuraan la, xasida. Waaw, ngay def ay salaatu ala nabi yu baax, waaw, jagleel ko bis bi. Ci la tax ngay am nga am njëriñu màggal gi. Parce que boo demee dal si màggal, kala fa dalloo mu di la jox lekk, di la jox naan, xéewal gi ngay wax màggal gi neex na, wala ngay jëm di géex nga yaakaar ne yaa si nekk, fekk mi ngi mel ne nga toogoon sa kër sa moo ko gën. Màggal da ngay dem def li nga xam ne moom la Serigne Touba wax Cheikh Fall. Xam nga moom buñ ne taalibe murit moom kenn rek la muy Cheikh Fall. Waaw, moom lañ jox lépp. Moom bu ñu roy si moom daanaka duñu sonn. Mooy da ngay jëf, mais doo nekk di wax kese, amul njëriñ. Màggal boo fay dem moom da ngay liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, liggéey ñàkk jariñu, jël sa poos ñuxi joxe ba pare xam ne yow taalibe Serigne Touba nga. Waaye dem fa di sañce di lekk ka naan rek, loolu moom bu fekkee moo la tax a yóbbu Touba moom nga toog sa kër moo ko gën. Waaw.
Waaw, kon defe naa ni message bi am na solo. Dañ lay bàyyi rek nga tëj, comme waxtu yi tënk nañu. Lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy damay sant Yàlla bu baax, di julli si Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Damay sant sama xale yi nga xam ne ñoom laa nekkal, nga xam ne parce que nit lu mu ndaw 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 jariñ na la, donte benn mbir la. Waaw, donte jariñ na la ko sax, da nga koy sant. Mooy ki nga xam ne daanaka su ma fi nekkul sax mun naa ne moom moo fi nekk muy Mbay Babacar Diouf la sant, moom sama doom la. Moom keneen ki si topp El Hadj la tudd, El Hadj Gassama. Moom tamit sama benn xarit moo ko jur, jox ma ko pour ma jàngal ko métier. Ñoom ñu ngi fii. Am na keneen ku fi nekk muy Ablaye, moom mooy ñëw 217 bi. Moom daanaka tànk bi day metti, moo tax ñëwul. Maa ngi sant samay soxna nag bu baax a baax. Waaw, bu baax a baax. Sant samay wëllëre ak samay xarit, samay doomi ndey. Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon defe naa ni mbokk yi, lii leen indiloon fi nga xam ni mooy Lelo Couture ci rue 15 angle 10. Tamit Dak Artisanat, ñi ngi sant tamit sama cadreur bi nga xam ni moom mooy Massaw, di sant tamit Malick, di leen jox dig daje rek ba beneen émission.